Salaamaaleykum waa fédération de la diaspora internationale, surtout ici au Maroc. Yéen ñëpp maa leen nuyu di leen di ziar. Bon, dama dégg benn problème bu ndaw bu xew ci Sahara bi, région de Laâyoune, ici au Maroc. Ñu ne monsieur Sidi Lamine Diakhaté dafa complot ak naar yi, di leen di defal ba xam, di leen defal test ba xam am nañ corona wala amuñ corona. Ñu ne daal problème boobu moo xew, mais da ngeen di ñëw ci problème bi réellement. Problème bi du loolu. Problème bi mooy da ngeen doon mbëkk di jaar ci géej gi pour jéem a dugg bitim réew, ñu jàpp leen, test leen, 14 ci yéen am corona. Moo tax ñu jël seeni mesure, renforcer état d'urgence sanitaire bi, dugg seen biir kër yi di leen di defal ba xam am ngeen test. Te loolu sénégalais yi, marocain, sénégalais, ñëpp, loolu ñëpp la. Même fii ma nekk capitale économique bi Casablanca, balaa ngaa dugg ci société sax dinañ la defal test, jox la gel, jox la masque, nga soog a commencé liggéey. Même bu dul loolu sax, loolu seen intérêt la, ñu defal leen test. Bu ngeen nekkee am ngeen, ñu faj leen ba ngeen wër, bàyyi leen. Bu nekkee amu leen, ñu bàyyi leen. Ah, loolu seen intérêt la. Mais problème bi du loolu. Problème bi mooy poste bi ko Yàlla dénk moom ngeen ko yéenewul. Da ngeen soxor, da ngeen soxor, da ngeen iñaan, da ngeen bon. Loolu la wax ji, loolu la. Ak monsieur Sidi Lamine ni mu leen taxawoo ci Sahara bi, nga xam ne képp ku dugg si Sahara bi, ci moom ngay dal, moo lay joxul foo nekk, jox la nga lekk, jox la nga naan, ba nga mënal sa bopp, mu bàyyi la nga dem. Bon, te poste bi mu yor noonu, képp ñu ko ci joxoon ci yéen, giñ naa ci Yàlla ne doo ko yor. Waaw, parce que moom talul sa njabootam ndax ay jàmbur, talul sa njabootam ndax ay jàmbur. Mais ku Yàlla fal, kenn mënu ko folli. Yàlla ànd ak moom, mënu leen ci dara. Li leen di noppal rek mooy ngeen jàppale ko ci combat bi. Lépp li nga xam ne sénégalais yi wala ñëpp a ngi koy séntu ci moom, parce que moom nekkalu fi sénégalais yi rek. Képp kuy nit ku ñuul, boo ñëwee ci moom ngay dal. Bi ñu ne cëpp Maroc, maak sumay collègue, moom moo ñu recevoir depuis frontière, moom moo ñuy guider ba nit ñi accès, jox ñu ñu lekk, jox ñu ñu naan, ay weer bañ mënal suñu bopp, ñu soog a demal suñu bopp, tu vois. Kon bu ngeen toogee ba heure bi ngeen naan jàppalewu leen, deful dara foofu noonu, loolu bakkan la rek, ay waxi bakkan la rek, waxu wax bu tegu ci nafsu la rek. Da ngeen di wax lu leen neex rek, tu vois. Amul lu mu leen defalul foofu noonu. Talul sa boppam, talul sa njabootam. Je me rappelle bi ñu fa nekkoon, da ngay toute la journée doo ko gis, nekk ci ay yitte. Njabootam dañuy xalaat ba xam papa mu ngi lekk, ba xam papa mu ngi naan, ah, mais moom talul lépp ndax jàmbur yi, tu vois. Mais nag sénégalais dafa soxor te du gërëm teraanga, du gërëm teraanga. Moo tax foo leen fekk dañuy gën di sonn, dañuy gën di sonn. Borom xol yi rafet yi ñoo ngi dem, ñoo ngi dem seen yoon. Li leen di noppal daal ngeen mooy ngeen may ko jàmm, ànd ak moom ci combat bi. Loolu moo leen di may jàmm. Mais tant que yéen ngi ci moom di ko fexeel lu bon, di ko bëggal lu bon, Yàlla da koy teg loxo, muy gën di dem rek. Munu leen ci dara, ala kulli xaal, munu leen ci dara. Waaw, Yàllaa ko fal ba pare. Yàlla ku mu fal nag moom, boo ko bëggee folli moom, Yàlla da lay folli say fu Yàlla fi muy mujjee mooy folli la, folli la yow sa jëmmi bopp, tu vois. Nekk na nit ku baax, nit ku taxawu sénégalais yi, nit ku taxawu sénégalais yi. Problème ba Casablanca ba Tanger ba fépp fu am problème, dañ koy woo téléphone, mu régler ko à distance, te sa du bouger. Ah, loolu yéen da ngeen koo mën. Bu ngeen ko xeexee nag ba mu jógee fi tamit, da ngeen di gën a sonn rek, da ngeen di sonal seen bopp, sonal seen mbokk yi nga xam ne dinañ ñëw, parce que moom relation bi mu am ci biir dëkk bi ak Yàllaa ko jàppale daal, tu vois, Yàllaa ko jàppale. Di wax ne daal personnellement man maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko tawféex, Yàlla dooleel ko, kattanal ko ci kattanam ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar.